Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp ak képp ku nangu ku ko dénk, nu bokk teg sunu tànk te bañ koo teggeeti ba faw ci taqwallah, di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp ne ku Yàlla boole ci diineem ji di lislaam, ak cant war na ko guddi, war ko bëccëg. Bis bu set mu fas yéene weesu ci cant fa mu toll woon démb, ndax diine la joo xam ne daa mat sëkk. Buñ jàppee ne mi ngi yem ci ay ca leen ca koor ga, ya ca gën a am solo ca la bokk, ay ca leen aj Makka jot na, ay ca leen azaka jot na, ay ca leen julli jot na. Yooyu mooy yi ko tënk ci ay jëf. Waaye teewul fu mu seen lu amal nit njariñ, mu jako ca, ga ko ca, jako ne ko xool ko, te bu ca àggee ba teg ci loxo, mu ne ko bu ci teggee di sa loxo. Waaye saa bu séenee mu jege loo xam ne amalu ko njariñ tey, amalu ko njariñ ëllëg it, dana ko kobas ba mu gis ko, mu ne ko jugal foofu du fa. Ak fu nit mën a toll nag. Waaye yooye lañ ca tànn tey, bañ ca tànn fas yéene fàttalante ak bokki jullit yi, mooy diggante xayte ak laab. Diggante xayte ak laab, lenn lu ci nekk tàmmees na ko bam jafee ràññale, waaye laab bokkut ak xayte kese kese. Suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan ne ku ci jaarati foo xam ne càngaay war na ko, na dem sangu ji. Càngaay loolu nag bokkut ak càngaayul xayta kese kese. Daa am nuñ koy defe, am nu muy mel ak waajtaay wa. Ñu tudde ko su ci jógee ku laab. Laab googee li muy waajal, su bëggee jàpp, njàpp ma mën a baax, bu bëggee julli julli, bu bëggee jàng Alxuraan jàng Alxuraan, bu bëggee tawaaf tawaaf. Buñ ne ku koy def bis bu set nag, mu ne saa bu ko defee, waxuñu bis bu set, waaye saa su ko defee nangami yoon ci bis bi it, la ko waroon du ko wàcc. Mu mel ne day bëgg a metti, Yàlla ne déedéet, jubluwut ci lim leen teg luy metti di leen fatanxal, waaye lam ca jublu mooy daa bëgg cat gu tàmbalee ci kaw jëm suuf, cat goo xam ne day tàmbalee ci saw yaram di tàmbalee dugg ci sa xol ba sunu Borom di àgg, ba ngay àgg fa sunu Borom bëgg ko fa àgg ci diggante ak moom, ci pas-pas ak ci jëfe. Maa yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min xarajin walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Laab nag daa am yuy daje, ñu ne kii fii mu toll laab na. Ndox moo ca jiitu, ndox cay jiitu, ndox ma cay jiitu, ndox daal lañ ca gën a taamu, ndox moo xam ne duñ ne ndoxum nàngam wala ndox mu nàngam, doo ko xool mu niru lu dul ndox, ñu ne la moo ne ndox la de, ndax melokaan wa moo soppi. Doo ko guuxit xam ca cafka goo xam ne xàmmee nga ko ci yi daan saf ci sa gémmiñ te nit def ko.
Waaye it doo ko fóon mukk di saraxndeku mu am xet goo xam ne ca xet ya nga xamoon la bokk, te du xet goo xam ne moom ndox mi ñoo dëkk. Am na ndox di fu muy nekk foo xam ne léeg-léeg xet ga day soppiku, te fekk la ko soppi ca ndox ma la bokk. Waaye lu ci nit def moo tax ñuy wax. Su boobaa nag nit ki dem ci barab bu set wicc su ko mënee am, bu ca waree sangu sangu ca, bu ca waree jàpp jàpp ca. Dees na laaj ba xam dékk am ndox ci taw bi mën na ko waaw wala déet. Aha kay, wa anzalna min alsamaai maan tahura. Am na feneen fu mu wax ne wa yunazzilu alaykum min alsamaai maan li yutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijza alsheytaani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdam. Waaye am na ku laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñoom li ëpp ci seeni liggéey daa féete ci géej gi, suñu yóbbaalee as ndox naan ak togg taxoon koo jóg, ñu dem ba waxtu julli jot lañ dese bëreetul, dañuy jàppe ndox ma toog wala dañuy jàpp ci géej gi? Mooy leen ndoxum géej maa un tahuur. Kon boog dees na jàpp wala sangu. Am na ñu koy woowe sax sangu set. Du sangu set. Sangu set mooy ñi nga xam ne dañoo am ak xayte ci seen yaram ba bu ñu xëyee ba jant bi so te laaluñu ndox mu feeñ ci ñoom, ñuy dem di xëppoo ndox wala ñu jël ndox ak lañ koy booleel di bomb, loolu bokkut ak loolu mooy sangu set kese kese. Waaye sangu bii ma tax di wax mooy sangu janaba, moom la Alxuraan wax. Wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa axadun minkum min alxaa'iti aw laamastumu nisaa falam tajidu maan fatayammamu. Kon li ko daal di wuutale ak sangu xayte kese kese mooy nit duñ ko tuumaal ak xayte mukk, ak xayta ba di ko wooyee saa xayta, muy waaj dem di tiim di laal suuf, di raxas laal suuf ci ay yoxoom, masaa bomb ko, bomb ci kanamam, bomb ci ay loxoom ba ci ay concam sun mbubbam, déedéet. Waaye laab gi may wax mooy koo xam ne ndox mi ma mu mel ni mii ma wax nga jëfandikoo benn ca ngaay war la nga dem sangu ca, wala boog ñuy taxawal julli amoo am njàpp nga dem tooylu ca ndox ma jàpp. Mu ne nag yaar yi ku ci kum dal te amul ndox na tiim. Tiim nag jàpp da koo gën a wóor. Am na mag mu nekkoon Tuubaa, ay werantekat ci xam-xam dañu werante ba xam jàpp ak tiim ginnaaw ñoo yam, ku ci ne dañ ciy julli lu ci gën. Mu teg fee ca jamono yooya ab gamel def ca as ngise soo xam ne xaalis a ca nekk, ne ana ñu ne tiim a gën, ñu ne ñoo ngi nii, mooy dem leen tiim feeta dikk. Ñu dem tiim gamel ba ba mu soob leen ñu dikk ne ko tiim nañ ko. Mu ne ana ñi nga xam ne jàpp lañu wax ni moo gën a wóor, ñu ne noo ngi nii, mooy dem leen ca biir siwo ba, ca biir gamel ba la ca nekk ngeen jàpp ko. Ñu jël ko indi, mu ne seet leen, ñu seet muy as xaalis, mu ne yéene ko moom. Kon jàpp daa gën a wóor tiim. Léeg-léeg nag nit àgg foo xam ne tiim lay man, su boobaa loolu mooy fay wutu njàpp ma. Kon am na ñu koy wooyee sangu set, waaye sangu set moo ko xam daa day waaj a dem ci aw xew di wàlli te bëgg daan, mu dugg ca fa muy dugg, ndox moom nu mel baax na, ndox moom nu mel baax na. Kon laab bu ko kenn jaxase ak xayte kese kese. Muy ponk bu am solo moo boo xam ne la muy waajal junj naa ko, mooy boo bëggee jàpp njàpp ma tegu ca kawam baax, soo bëggee tawaaf noona, su jigéen tolloo yéen diggante yi it balaa Dem di jàpp bay julli, donte njàpp nga ca biiram, njàpp mooy julli, mu jëkk a sangu ba noppi. Cangaay loolu yi bokkut ak cangaayul set kese kese, set sa yaram set kese, waaye jaamu Yàlla ga ca nekk mooy saw yaram dana set wécc, nga jëfe ndigalul suñu Borom, te jaamu Yàlla goo bëgg a defaat mën a dem defi ko, ñu jàppe ko ci sart yi tax mu wér lu baax. Lu ca nit bëgg a xam nag, mën naa dem ca waroom xam-xam yam dental, ñu gën ko koo tasaa yaatalal ba mu gën a dugg ci boppam. Waroom xam-xam yi nag nee nañ laab am na yenti xaaj. Xaajub ñaareel ba mooy bi ma mujj a wax, bi ma ko dendaleel, nga xam ne nit ki day fexe ba aw yaramam set wicc ci def bàkkaar, fas na yéene cëram yi ginnaaw laab na ci sangu ba noppi, duutu ca defaat lu koy jox bàkkaar. Junj naa ko kero, lawla al isharatu la fahima al ximaaru kalaama. Waaye ba ca topp mooy fexe ba sa xol laab, set wicc ci ay jikko yoo xam ne kuñ ko nettali nga dar sa loxo ci gémmiñ te du ab tib. Ñeenteel ba nag mooy fexe ba yetti laab yooyu ak gu mujj gi yépp dox sa yaram. Nee naa léegi laab day tàmbalee ci kaw jëm suuf. Mën naa jaaxale loo xam ne buy màgg day tàmbalee ci kaw jëm suuf, mooy yaram bi day set. Bu yàggee ba yàgg mën naa tàmm jàpp. Bu tàmmee jàpp, jàpp ba yàgg ba yàgg, yu baree bari su ko bëggee te def dana ndax yor naa jàpp wala yoruma ko. Fekk xel maa nga ca, ma ngay bàyyi xel suñu Borom. Kon laab gi gën a am solo mooy fexe ba sa pas-pas dara bañ koo laal ci lu dul la ca war a nekk. Pas-pas bu dëgër. Te it pas-pas bu dëgër jëf dana ko wane, jëf ju rafet. Waaye jëf ju rafet ci gëti nit ñi lay yam. Waaye yow pas-pas ba nga ca fas, xam ne Yàlla mooy fay, moo ca gën a amati solo. Moo tax bari na ñooñ nag catub ganaar lañ yore. Soo ko gisee bëgg ko far wan na, waaye boo demee néegam nag, li ngay jëkk a def mooy dar say bakkan. Yal nañu ci Yàlla musal. Lislaam it ci matam wane na leneen. Lii ma wax ni diggante nit ki la ak boroomam, santaane suñu boroom yi te ay cër di ko def. Lislaam it ne yow jullit bi, boo setee ci biir ak ci biti ba ku la xool xoolaat la, fexeel ba bañ a mel ni kooku mu tudd léegi, nga xam ne boo demee këram soo xoolee du mooyu. Bokk na ca koo xam ne fu mu génn ñu xool lim sol, dàllee ca lay bokk, mbaxana ma ca lay bokk, waaye boo demee néegam, néeg lal ba mu fanaan sax du ko lalaat. Day nekk ku koy lalaatal, day nekk ku koy baleel te moo fa fanaan. Loolu du ak cat. Waaye bokku ci cat goo xam ne xayta la it, fu mu dox ci mbedd mi di xaaxtandiku, di sànni, di ñandu, di sànni, lekk banaana sànni. Su mu tuddee banaana mën naa yóbbaale mboolem li ñuy lekk, sànni ci mbedd mi, ay mbuus mu sànni ci mbedd mi. Lu mu soxlawul ci këram sax, su ko génn ci mbedd mi du ko tegale ba mu jekk, waaye da koy génne rek ba mu génn kër gi rek. Ginnaaw génn kër gi rek baax na. Loolu lislaam santaane wu ko. Ni mu diglee laab la santaane ak xayte. Bokk na ca fexe ba fi ngay dëkk set wécc, muy safara li ba ma jëkk a wax. Fexe ba mbedd yi doo ci romb dara, loo ca mën a yóbbaale nga yóbbaale ko. Tey fexe di tere ku ko fa defaat. Bokk na ca fexe ba li ngay lekk di set. Cet gi ma bëgg a wax nag mooy loo dugal ci sa biir nga xam fu mu bàyyi koo. Digle lañ digle ku ko lekk, tey naan lañ digle ku ko naan, yam ca. Waaye it Gis luy lore ci yoon wi nga dindi ko it, ci xayta la bokk, te it ci jëfe sunna la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla moom ci boppam daa waaj ba jekk ba neex a xool lool, bu doon jëmm ji ñu jàkkaar lool waxin la, waaye noonu mu mel la bëgg jaamam yépp mel na. Kon ki ne jogg këram set wécc, ab xolam set wécc, aw yaramam set wécc, fa muy romb set wécc, fa muy jaar set wécc ci biir këram ba ba muy génn ci mbedd mi, ku ko def mi ngi jëfe ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla ko digaloon. Demoon na ko ba ne ko sax yére yi ngay sol mën naa bañ a buubu balum romb yóbbaale ko, balewaale ko yóbbaale, buubaale ko yóbbaale, wa thiyaabaka fatahhir. Waaye it kañoon na bu baax a baax a baax sahabatu rasul ridwanullahi taala alayhim ajmain, ne am na ci ñoom ñoo xam ne foo leen fekk ñu ngi kuuj kuuji, waxaale wuñ tahaara bii nga xam ne mooy laab gi lislaam santaane, waaye koo ci mas a xool rek doo bëgg a bàyyi ndax set cetug caayir bi ngay gis baatin jaraw ko. Fiihi rijalun yuhibbuuna an yatataharu wallahu yuhibbul mutatahirin. Kon boog ñii dem di walli bëgg a daan, buñ jaawale mukk sangu set ak laab, sangu set ak laab buñ ko jaawale. Waaye kuy julli ji jumaa it bu mu jàpp ne dégg na jumaa ji ñuy wax kuy julli ji na sangu ji rek mu dugg jël njàmpeem bomba bomb ba mu neex mu jóg sul mbubbam, déedéet. Càngaay li mu wax sopp nañ lool mu jaar ca, donte amut lu mu def lu koy taxa sangu càngaay loolu. Junju naa ne càngaay loolu njàpp lay waajal, njàpp mi muy waaj, mi muy jàpp ci biir càngaay li, su fekkee ma nga ak moom ba ni càngaay li àgge, ah kay, su jógee mën naa solaat mbubbam, jël gëttam, jëlëb sa jaadaam, dox jëm ca jumaa ja, ndax loolu ci waajtaay jumaa la bokk. Yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid. Am na ci lenn ci warum xam-xam yi wax ne inda kulli salaa. Kon bokk daa bokk ci dëddu àdduna di waaj fu mu toll, mooy kenn ku ci nekk na fexe bay set wicc ba neex a xool, te fas yéene nag tàmbale ko ci jëmmi boppam ji ba ab xolam set wicc ci bokkaale ak Yàlla dara ak lenn ak kenn, boole ko bañ a lor kenn ci ay dëkkandoom, ndax ak catam du gis lu taq te jëlewu ko fa. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te defal ñu ba faw ak laab, ak laab, te bañ ñoo xiital ci ak xayte kese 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 kese. Junj naa ne yaar yu dend la waaye bokkuñu. Ak laab mooy at tahaara, ak xayta nag mooy an nadaafa. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.